Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaraku lxarakat wa tudaafu lxasanat, summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene di sof ak yéen rek li ñuy sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ñi baax koo am rek waxtu wu jot, suba gu jot rek ci waxtu wi. Ndeysaanam di sant di gërëm kilifa yu baax yu tedd yoo xam ne tey dañuy topp waxtaanu fajar wi, topp ko nag toppook dolli ñu, waaye toppuñ ko toppook dolleeku ca. Ñii ay xalifa général lañ, bëgguma lim ñooña. Bu ñuy topp waxtaan wi dañ ñuy dolli ñun, waaye toppuñ ko ngir di ca dollee ko. Ñii di topp waxtaan wi nekk ay aimma, di ay njiit yu màgg yu bari xam-xam, baax, maandu. Ñooña tamit dañuy dolli rek, waaye ñun dolliwuñ leen dara. Ñii topp ko nekk ay jàngalekat, ñi nekk université, ñii nekk ñuy jàngale fa gën a kawe ci madaris yi. Ñooña tamit ñu ngi leen di sant, ndax ñi ngi ñuy dolli, waaye nekkul na ñun ñu ngi leen di dolli. Moo tax léeg-léeg bu ci kilifa toogee toog muñ mënatul muñ, mu woo ma téléphone ne ma: "Maa ngi topp sa waxtaani fajar yi, man damay tiit, ndax kuy wax ku nekk ñett rek lay déglu. Bi ci njëkk mooy ki lay déglu te raw la lool, foo yàqee rek da koy xam. Bu ma ko waxee nag, ma ne ko ngeen baal ñu àq, jéggal ñu yàq yi, ndax nit ku nekk lam xam rek ca lay juum, wala la muy jéem a xam lu ca lay juum. Ñaareel bi, am na ku lay déglu koo xam ne yaa ngi moom yéen a tolloo aliwa, loo jàng-jàng na ko, loo wax rek xam na delluwaay ba muy maraajeex yeeg masaadir yëpp xam na ko. Ku ñetteel ci nag mooy koo xam ne dafa lay déglu, jàpp ne yaa ko raw ngir muy dollee ko ci yow. Ñooña nag xam naa ñu néew a néew lañ ci ñi may déglu. Su ko defee ñett ñi la ñëpp, yal na Yàlla boole defal leen yiiw, bindal leen payoor ak ku wuyu ji wooteeb Yàlla. Yàlla tamit dimbal ñu, defal ñu yiiw, bindal ñu payoor ak ku woote jëmee ci diine Yàlla ji, mu dugal ñu ci wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ñee mu dugal leen ci yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli. Su ko defee tey ñu ngi ci annidaau saabi wa salaasuun, Yàlla di ñuy tere, jàllar bi ku digal ñu. Tere nañu ñaari yëf.
Bi ci njëkk dafa ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tuharrimu tayibaati ma ahalla laahu lakum. Yéen ñi ma gëm, yéen laay wax ak li ma daganal ba seet ko, mu baax ci seen santé, baax ci seen xol, baax ci seen xel, di dundal seen rooxu yi. Bu leen xir wala ngeen xiriréri ba koy xaraamal te fekk man ma daganal ko. Man kenn maa mën a daganal, man kenn maa mën a xaraamal. Lépp lu ma xaraamal ba rek damaa yëg ne baaxul ci seen dund. Xaraamalu ma dara ngir xatal leen, waaye lépp lu ma daganal maa ko seet ba yëg ne mënta ñàkk ci seen dund. Kon bu la Yàlla tinkee, bul tënk sa bopp, waaye bu la Yàlla tënkee, bul tënk sa bopp. Ndax xaraamal ak daganal dafay yàgg. Yàlla ba mu dugalee Aadama ci aljana rek la commencé xaraamal ak daganal. Xaraamal ga ak daganal ga mooy ba mu ne ko: uskun anta wa zawjuka aljanna fa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Daganal ma nga noonu, dugg leen aljana yaag sa soxna, waaye lu leen neex ci xeetu teraanga na ngeen ko teraanga woo, ci lekk, ci naan, ci bànneexu, ci lépp. Xaraamal ga ñëwut nekk lu néew ne waaye wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimina, waaye bu leen jege garab gi. Kon aljana ak la muy yaatu lépp, benn rek la ci Yàlla setti ne ko bu ko laal, muy genn garab. Garab ga nag mooy dorog rek. Dorog mooy torox. Garab ga mooy sàngara. Garab ga mooy njaalo. Garab ga mooy sàcc. Garab ga mooy agressé. Garab ga mooy jëw. Garab ga mooy rambaaj. Garab ga mooy dagg bokk. Moo tax li Yàlla xaraamal mën nañ koo lim ndax dafa néew, waaye li Yàlla daganal dafa bëree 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 bëri ba kenn mënu koo lim, ndax dafa dugg ci xéewali Yàlla yi. Te wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ci ngay yëgee ne sharia bi Yàlla da ko wàccee ci yonantu bi mu andil ñu ko pour tinki ñu, waaye wàcceewut ko ci moom mu andil ñu ko pour tënk ñu. Looloo waral lim ñu tinki, ñi sañ koo wax, sañ koo xool, sañ koo jëf, sañ koo laal, sañ koo lekk, sañ koo naan, moo gën a bëri lim ñu tënk nga xam ne sañuñ ca yooya. Kon sharia dafa ñëw ngir tinki nit ñi, waaye ñëwul ngir tënk leen. Kon bu la Yàlla tinkee, bul tënk sa bopp. Bu la Yàlla tënkee, bul tinki sa bopp tamit. Ab jullit dafa war a tënku. Moo tax Yàlla duñ ko jaamoo ci xel, duñ ko jaamoo ci xol. Jëlul jaamu yi teg ko ci xol, jëlul jaamu yi teg ko ci xel. Bu jëloon jaamu yi teg ko ci xel, ñi sànku. Kon lu xel nanguwul rek dañ koy wan gannaaw, rejeté ko, te fekk na lu tegu ci yoon la. Fa bëri lu tegu ci yoon lu xel nanguwul. Ñaareel bi, bu jëloon jaamu yi teg ko ci xol, kon ñi màmm. Xol dafa mën a xëppal, day demee ak sentiment am. Waaye dafa jël jaamu yi teg ko ci ay texte, muy ay nusuus. Nusuus yooya nag moo ñuy tënk, moo ñuy tinki. La ñu ca Yàlla tënk nañ ca tënku, la ñu ca tinki nañ ca tinkee ko. Yàlla nag nee na bu leen xaraamal li ma daganal ngir xiir. Foofa bu leen topp xol ci texte yi. Laa tuxarrimu tayibaati ma ahlallahu lakum. Ndax loola dafa leen yóbbu wala taatadu. Boo ko defee da ngay jalgati, te man Yàlla bëgguma kuy jalgati, moo tax mu tofal ko ca wala taatadu inna laa laa yuhibbul mu'tadina. Man Yàlla bëgguma kuy jalgati. Kon tere nañu, mu digal ñu ne wa kulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayiban. Wallahi lekk leen ci li ma leen wërsëgal, mu nekk lu dagan di lu teey. Dafa boole ñaar yëpp. Léeg-léeg dana nekk xalaal fekk nekkul tayib, kon du dem. Waaye Yàlla lim ñu daganal yépp, gannaaw bi mu daganee, xel dafa koo nangu ci teey. Waaye Yàlla lim xaraamal lépp, ba mu ko xaraamalee, xol ak xel dafa koo sib ci jëfandikoo ko. Moom la xaraamalee médd comme loroo, xele ko sib. Ba mu la daganalee yàpp wu ñu rendi, yaa ko rendi sa bopp, deret ji tuuru nga lakk ko, xele ko nangu. Kooku xalaal la mais tayib la. Su ko defee kon nag, wattaqullaha alladi antum bihi muminuun. Wallahi Na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne yéen moom ngeen gëm, li ngeen di woote fekkee dëgg la. Kon daganal ak xaraamal ci loxol kenn la ne muy Yàlla. Bu ko Yàlla bàyyi woon ci loxol mbindeef yi rek, ñi hëppal wala ñi mànkil. Kon l'islam bokkut ak constitution yi nga xam ne moom lay ay loi yi gaa yi teg ci seen réew yi. Xamul benn réew mooy dem lu dul seen constitution ba. Léeg-léeg rek ñi laal dugal dara lu leen arrangé, léeg-léeg ñi génnee dara lu leen arrangé wu, rawatina suñu réew yi Afrique yi. Koo ci jiital ñaareel bu ñëwee laal constitution ba. Moo tax nag Yàlla l'islam bi mu jàngale muy constitution boo xam ne nii bu dëggu la, alquran ñëw ak sunna di ko jàngale, kenn ñi mu caa laal dara. Laajal gaa yi ca bëggoon a laal. Ba Aboubacar génnee, toogee ci xilaafa gi, yonentu bi génn àdduna, lañ njëkk a laal mooy asaka. Ndax joxe dafa métti. Liggéey xalal ji ba pare, Yàlla ne ko sàkk ko nga jox ko sa mbokk ma fay. Ñu ne non, non, loolu mënuñ ko. Asaka daal yonentu lañ ko doon jox, nekkatut fi, kon jeex na, tout court, jeex na. Moom lañ waxoon ne ko xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Fekk jànguñu balaaxa, jànguñu usul. Léeg-léeg ñu ne yow yonentu bi, damir ja dellu ci moom carrément, fekk na dafa làmboo xeet wi. Ñu ne kon dootuñ joxeti asaka. Aboubacar xeex ak ñoom la ca dee, waxoon naa la ko. Omar ne siboon naa xeex bi ci njëlbeen, mais ba mu amee yëg naa ne mënutoon a ñàkk. Yal na Yàlla fay Aboubacar fay gi gën. Taxaw na ab yonantu li muy taxawee ci aw xeetam. Waaye xam nga bañ laalee asaka, mu bu jàlloon rek musiba dal ñu. Kon laal nañ ko constitution bi. Dañuy dem ba ci kanam ñu ne waaw, kon nañ laal xoor weeru koor, dafa métti. Bu yàggee ñu ne nañ laal xaj Màkka, góor guy xoor dafa métti, tumuranke lu mat weer ci àll bi wala 15 fan wala une semaine. Bu yàggee ñu ne nañ laal saraxe, dafa métti. Nañ laal jokk bokk, nañ laal seeti ku feebar, dagg sa hitte yi kenn mënu ko. Bu ñuy laal di laal aka laal, dara du fa deseti. Yàlla nag moo tax nam ko wàccee woon ci ba léegi nanguwul ñi laal ca dara, nam tolloon la toll. Xam nag ci saxaaba yi ñu xiir bëggoon cee laal, Yàlla wàccee ay ji wax ak ñoom. Ñooñu yonent bi dafa mos a dagale saxaaba yi, waar leen waar gu métti. Bam leen waaree, wax leen bis penc ak mbugal yaag lam ëmb. Léegi rek 10 saxaaba wane gannaaw dem dajee def ab daayira, dajee ci kër Usmaan ibnu Mas'ud, mooy ki njëkk a gaañu ci muhaajiriin yi ku ñu denc ca maanaam Madinatul Munawwara. Ña dajee woon booba ca këram, Aboubacar moo leen jiite, ca la bokk. Ali ibn Abi Talib ca la, Abdullah ibnu Mas'ud ca la, Abdullah ibnu Omar ca la, Abu Zarin al-Ghifari ca la, Salim mi mbaa Yàlla Xuzaymatu Abi Xuzayfa ca la, Miqdaad ibnu Aswad ca la, Salmaanul Farisiyu ca la, Maqal ca la. Ñoom 10 yi ñi dajee ne daal waaraateew yonent bi tey tàng na. Ku fi topp sa bakkan ba topp bànneex yii ba mu xeñ la ëllëg teraanga yu rëy yim ñu wax ci aljana, ku topp sa bakkan tey ba mu dugal la ci musiba yu rëy yim ñu wax ci safara, perte nga. Te bañ xoolee li ca man, li ko mën a yàqal nit lekk la, li ko mën a yàqal nit sëy la, topp soxna yi, li ko mën a yàqal nit alal ji la. Ñoom ñëpp ñi bokk fasante kóllëre ne li des ki suñ dund daal dootuñ sëyateeg soxna yi, buñ demee xeewi leen, duñ denc ci soxna. Ñu ne des suñ dund yi bëccëg yëpp dañ koy xoor, guddi yëpp dañ koy naafila. Bañ ko waxee yonentu bi yëg ko, moom moo solal dàllam xoolu leen ñu ñëw. Ndeysaanam am na ci boo xam sax moo sol dàllam dem seeti Usmaan ibnu Mas'ud. Ba mu demee soxna si ne ko dafa génn. Mu ne ko li may dégg nag, soxna sa ko am secret la, nanguwul ko koo wax.
Mu ne ko sa borom kër bu jib see ne ko mu wuy si ma, dama koo soxla. Gaa ya ñëw, ba ñu dajee yonent bi dajale leen. Mu ne yonent bi ne leen: alam unba annakum ittafaqtum ala kaza wa kaza? Fa qaalu bala ya rasulallah. Yaa yéen dañ maa solo ne da ngeen a dëppoo ne da ngeen di bàyyi soxna yi, da ngeen di xoor bëccëg yi, da ngeen naafile gudd yi, ndax noonu la demee? Ñu ne ko waaw waaw, waaye nag dara warulu ko, ma aradna ilal xayra, bëgg lu baax dong mu ngi ci dugal. Yonent bi ne waaw baax na. Fa qaala inni lam umar bi zalika, loolu ngeen wax man digaluñ ma ko. Li anna fi anfusikum alaykum xaqan, seen bakkan yi ci boppam dafa am ci yéen xaq. Kon fa suumu wa aftiru, dee leen boole xoor ak dog. Seen bakkan yi dafa am ci yéen xaq. Wa quumu wa naamu, dee leen naafila tey nelaw. Fa inni aqumu wa anaamu, damay naafila di nelaw. Wa asuumu wa uftir, damay xoor di dog. Waaw, ba mu paree mu ne wa akulu laxma, damay lekk yàpp, wa dasama ak graisse, diw ñor, dëgg dëgg graisse dama koy lekk. Maa ngi leen di xamal ne nag wa man raqiba an sunnati fa laysa minni, sama sunna si ma indil leen, ku ko xeeb bokkatoo ci man. Raqiba bu jalgatee fii xemeem lay firi, bu jalgatee an sib lay firi. Moo tax man raqiba an sunnati mooy ku xeeb sama sunna, koo xam ne dafa sib sama sunna bokkutoo ci man. Yonent bi génn jëm ca nit ña, ñëpp dajee, sahaba yëpp dajee, tey fukk yi la wax ak mu dajale leen nag. Gis nga dafa am yar, xam teggiin. Ba mu paree mu ne maa baalu aqwaamun xarramu nisaa wa taama wa tiiba wa nawma wa shahawaati dunya, amma anni lastu amurukum an takunu qissisiina wala ruhbaanan, fa innahu laysa fi diini tarku laxmi wa nisaa'i wala ittixaasu sawaami'i, wa inna siyaaxata ummati assawmu wa ruhbaaniyataha aljihaadu, wa'budullaha wala tushriku bi shay'an, wa xujju wa'tamiru wa aqimu salata wa atu zakata wa suumu ramadana, fa innama halaka man kaana qablakum bitashdidi, shaddidu ala wala shaddadu ala anfusihim, fa shaddada laahu alayhim, fa ulaika baqaayaahum, baqaayaahum. Kon kenn du yonantu bi. Yonantu dafa am yar, am teggiin, xam langage, xam ni ñuy waxee, xam ni ñuy joxee parole. Léeg-léeg nit ki dana am dëgg, na muy waxee dëgg ja, waxin wa xañ ko dëgg ja. Kàddu lum nekk nekk dëgg, dañ koy sol, dañ koy solal mbubb, dañ koy déguiser, dañ koy solal mbubb, solal ko tubéy, kaala ko, parfum ko, nit ñi door koo mën a consommer. Waaye ni ma sentiree laay waxee ya, ñàkk yar, ñàkk teggiin, fu wax gën a ñaawee nga jël ko joxe ko. Royuloo yonantu bi, royuloo ay saxaabaam, royuloo mag ñu baax ñi. Yonantu bi lu nit def lu defuwut du la nangoo agressé ci mbooloo ci kàddu, du ko def. Dafa roy Yàlla ci waxin. Xoolal fukk ñii ma limal la, moom xam na leen, xoo na leen ci néeg wax ak ñoom ba pare, mu bañ mbir ma nag am ñeneen ñu koy roy ca ñoom, muy yàq pénc mi. Ba mu leen dajee waxut Aboubacar, waxut Sayyiduna Usmaan, waxut Sayyiduna Ali, waxut Ibnu Mas'ud, dafa ne maa baalu aqwaamun, lan mooy mbiroo aw nit? Te ñooñu xam na leen, waaye jaarul ci ñoom. Noonu la daan def. Gis nga keroog ba mu yónnee Ibnu Lutbiya, mu dem jëli asaka ya, indi ñaari mbuus, ne bii yow, bii man. Te yaa te fàtte na ne moom missionnaire état la. Bu lay état joxee passeport diplomate, daggal la billet, jox la ndomba tànk goo xam ne day tax nga jaar fa gaaye du jaar, ñu defal la lañ du defal gaaya, luñ la defal nga ko war a delloo ci état bi. Moom mu ñëw fàtte loola ne lii man, lii yow. Yonent bi ñar teg ci kaw min ba ne maa baalu qawmin, maa baalu qawmun, wala maa baalu rajulun. Am na ñu ko mën a ne, mu ne maa baalu rajulin. Lan mooy mbiru góor goo xam ne, te xam na ko de, Ibnu Lutbiya la, waaye tudd ko. Mun lan mooy mbiram koo xam ne état ko yónni, matukaay yëpp état jox ko ko, mu ñëw ne man lii, yow lii, kii lii.
Fekk ma ngi ci biir mbooloo ma, mu xam ne moom la, keroog la tuub ba ko. Waaye nit ki def lu defuwut, nga dagale ko ci pénc mi, doomam yaa nga fa, jarbaat yaa nga fa, soxna yaa nga fa, nga jaar ci kawam ne ko yow mii yaa yàq dëkk bi, mag mu bon nga, wax ko wax ju bon, jaar ca turam. Wallahi, fàtte nga langaasu alquran, fàtte nga langaasu yonantu bi ak nam daan joxe discours. Waxal melokaan wu bon wa ne ki fi def nangam lu bon lii, tudd jëf ja, attaqué ko, waaye bul attaqué personne ba. Su boobaa boo tuddee jëf ja rek, nit ñi danañ xam, moom mooma dana xam, bu fa bàyyi ko, bàyyi ko, nga bàyyi ko sutura sa. Moo tax yi nga gaa yi lañ def, yonantu ba mu ñëwee di ko nettali nit ña, bañ ñi roy ko, maa baalu aqwaamun la wax, waaye nekkul fa di tudd seen tur. Waaye gis nga ko, da koo royee ci alquran. Alquran buy tudd ko minan naasi man yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa minan naasi man yashtari lahwal hadith wa minan naasi nangam, te xam na kooka kan la, waaye du wax mukk kooka, dafay wax rek xam ne ci nit ñi rek. Ñooñu nag xam ñan lañ. Nañ jàng nu ñuy waxee ci Yàlla, nañ jàng nu ñuy waxee ci waxi Yàlla ji, nañ jàng ni ñuy doxee discours ci joxe yonantu bi. Waaye discours boo xam ne saa yoo ko joxee ak agressé nit ñi, toroxal gor ñi, xawi seen sutura, wax leen wax ju bon, loola baaxut. Te jamono ji koo jàpp ne ñàkk nga ko, moom kenn nga ñàkk, déedéet, ñàkk nga ay junne. Nit koo gis rek junne la wala ay junne. Moom mooma boo ko ñàkkee ñàkkaale jabaram, ndem jabaram yoo xam nañ fulla. Boo ko ñàkkee ñàkkaale ay doomam, ndem doomam yoo xam nañ fulla. Boo ko ñàkkee ñàkkaale xaale ay mbokkam, ndem mbokkam yoo xam nañ fulla. Boo ko ñàkkee ñàkkaale ay xaritam, ndem xaritoo ga dëggu na, ak ay am di jàmmam ak ay àndandooram. Moo tax loo man ba bañ a ñàkk nit na la ko jaral. Koo ñàkk rek na fekk muy ñàkkate goo xam ne gu mënta ñàkk la, lu sariya rëdd la ne ku ca def da ngaa war a ñàkkanteeg moom. Lu dul loolu bu la ko kenn jaral. Te lii boo ko defee ci suñu réew mu xaj mi, ñàkk ca 10, 20, kenn ku nekk di ay junne, ñàkk nga Sénégal yëpp te fekk yëguloo ko. Loolu arrangé wul la yow politicien bi, loolu arrangé wul la yow mi nga xam ne da ngay xooteel diine di ko liggéeyal, loolu arrangé wul la yow bi nga xam ne da ngay dox ci lépp lu jëm ci wàllu social, loolu arrangé wul la lépp yow mi nga xam ne da ngay liggéey lu jëm ci pénc mi. Demeet bul nangoo ñàkkante kenn lu dul ku jëf-jëf ju bon koo xam ne dañ moo war a dagganteeg moom rek, koo xam ne lislaam a wax ne laa yaxillu lil muslimi, maanaam muy xàndoog maanaam fasiq, illa li daruratin, ni ko borom téere bi waxee, al imaamul Axdari yu mu baax moomu, tabaarakallaahu, laa yaxillu lil muslimi suxbatu fasiqin wala mujalasatuhu illa li xayri daruratin. Foofa nag moom booba yeggee mënta ñàkk. Kuy def lu bon di ko manifester, ñàkkante leeg moom. Njaalokat ba ko, sàcckat bàyyi ko, kuy tux yàmbaa di naan sàngara ak def yu bon yooyu, kooku daal jotaay bu mënta ñàkk rek na leen boole. Da ngaa dagg billet avion ngeen dajee, loo ca man? Jënd nga plateau añ ba commencé añ, gis ko ci restaurant bu la neexee saraxe ko, wala jël nga horaire bi jëm seen dëkk ngeen dajee fa, oto bi départ na, loo ca man? Jotaay yooyu dong mooy darura ak yu mel ni moom, bu ko mooyee jëratu ko. Léegi nag gis nga yonent bi njàngale ma, mu ne leen man digaluñ ma loolu, seen bakkan yi dafa am ci yéen xàq, dee leen wor di dog, man damay wor di dog. Léegi nag damay lekk yàpp, sama sunna bi ku ko sib xeeb ko bokkoo ci man. Mu dajale saxaaba yëpp ne leen lan mooy melawu aw nit ñu xaraamal jigéen ñi, xaraamal ñam, xaraamal yu tey, xaraamal nelaw, xaraamal bànneexu àdduna. Ah, man de digaluñ ma ngeen nekk ay labbe. Man sama diina ji kat bokkut ci bàyyi yàpp, dee leen lekk yàpp, loolu la yonent bi wax. Sama diina ji bokkut ci wan jigéen ñi gannaaw ñoo xam ne dañ leen a leew. Sama jigéen ñi bokkut ci, tabaarakallaahu, ak labbehu ak topp maanaam jàngu yi, noonu la ko waxee, ittixaasu sawaamii. Waaye bokkul ci tamit mun a jihaatu sama xeet, labbe sama xeet bi daal mooy jihaat. Jaamu leen Yàlla, bu leen ko bokkaale dara, de leen xaj, de leen umra, de leen julli, de leen joxe asaka, de leen war weeru koor. Xeet ya leen jiite woon, li leen xalak mooy tatal. Tatal nañ ci seen bopp, Yàlla tatal ci ñoom, ñu mujj xal ko. Mu ne ñi fi des tey nii tey, ñoom ñooy desitu ñooña. Kon nañuy bàyyi xel, tatal baaxul, te nattoo baaxul, te nattoo. Te loolu xam na fi tey ñoo xam ne dañoo mën a xeet fi ñu heggale mbir yi heggut fa.
Koo wax mu ne safara, koo wax mu ne sunna, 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 te xamul sunna ak bidaa. Koo wax mu ne maanaam sirku, sirku, nangam ak nangam ak nangam. Foog ne maanaam diina ji loolu la. Déedéet nag, tanattu baaxut. Moom la maam Xalifa wax ibnu Mayaba aqi tanattu'i ila ibni Mayaba aqi tanattu'i. Tanattu baaxut, mooy teengal lu teengut baaxut, waaye xoyofal lu teeng tamit baaxut. Léegi nag yonent bi wax leen lii moo waral kon aaya ji yi ma jàng, loolu mooy sababu nusul bi. Léegi nag kon diina ji dénu loolu, diinay xoor ak dog la, diina ak naafila ak nelaw la, diinay denc soxna yi la, diinay lekk lu baax la. Yonent bi jàngal leen loolu nag, su ko defee gaa yépp wane gannaaw. Moo tax gis nga ci jamonoy Omar ibnu Xataab, benn jigéen dafa ñëw ci Omar di ko kalaame: man kat da nga wax ci sama jëkkër ji le, sama jëkkër ji daal fu guddi jotee rek ma ngay naafila guddi, du ma jox sama xàq, bëccëg jotee mu woor. Moo tax benn jigéen ñëw ci Omar. Atat imraatun ila sayyidina Omar fa qaalat: ya amira almuminina, inna zawji yasuumu nahaara wa yaqumu layla wa ana akrahu an ashkuhu wa huwa yacmalu bi taatillahi. Fa qaala: la nicma zawju zawjuki. Fa jacalat tukarriru hadha alqawla wa yukarriru alayha aljawaaba. Fa qaala lahu Kaabul Asdiyu: ya amira almuminina, hadihi almar'atu tashku zawjaha fi mubaacadatihi iyaha an firashihi. Fa qaala Omar: kama fahimta kalaamaha faqdi baynahuma. Fa qaala Kaab: alaya bi zawjiha. Fa utiya bihi, fa utiya bihi, fa utiya bihi. Fa qaala lahu: inna imra'ataka hadihi tashkuka. Qaala: afi taam aw sharaab? Qaala: laa. Fa qaalat almar'atu: ya ayyuha alqaadi alxakimu rushduhu alha xalili an firashi masjiduhu sahadahu fi madji'i taabuduhu faqdi alqadaa Kaabun wala tarudduhu nahaarahu wa laylahu maa yarquduhu falastu fi amri nisaa'i ahmaduhu. Laa ilaha illa. Léegi Seydina Omar dafa toog, benn jigéen ñëw ci moom ne ko: yaa fi nekkal yonantu bi, huutu ko fi, huutu fi Seydina Aboubacar. Suñ problème yow lañ koy wax, dama am problème nag. Omar ne ko: ban problème? Mu ne ko: sama jëkkër daal bëccëg yëpp dafa koy xoor, guddi yëpp dafa koy naafila. Omar ne ko: yaa baax jëkkër, liya yow yaa baax jëkkër. Mu waxaat ko ko, ne ko: xanaa déggoo ma? Maanaam bëccëg yëpp dafa koy xoor, guddi yëpp dafa koy naafila, maanaam dafa koy naafila. Omar ne ko: yaa baax jëkkër. Ndaw si demat waxaat ko ko. Mu ne ko: yow daal sama jëkkër ji ba muy ñett yoon. Waaye nag dëgg-dëgg xam nga njiit yi ñaareel duñ xam li xew, dañuy féex, li ñuy wax duñ gaaw a jëli. Kaabu mi nga xam ne njaboot la nekk ci mbedd mi xam li xew, ne ko: Omar, Seydina Omar, jëli woo ko de, kii lim la wax lu leer la waaye déggoo ko. Ah, jëli woo ko de, maanaam xanaa lim la wax déggoo ko? Xanaa bu fekkee kay bëccëg yëpp dafa koy xoor, guddi yi mu koy naafila, kon joxul ko xaqam, mooy du joteeg moom, mooy jëli woo de. Moo tax léeg-léeg am taalibe bu nandite dafa baax, am njaboot gu nandite dafa baax. Waaye boo nekkee mag mu texit mu xamul dara, xamoo li gaal gi riir, doo mën a xatte nit ñi.
Waaye gis nga Omar ak mbaaxam ak xoyofam, dafa ne ko yow mi ko dégg dëgg dëgg, comprendre waxam ji, demal nga xatte ko. Génn naa ci, demal nga xatte ko. Mu ngoog. Kon ndeke jëli hooma kàddu gu fi yàgg la. Dara beesut. Loo fi dégg ñuy wax rek, mag ñi waxoon nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Yow mu tardé nag, jàpp ne man ku nandite laa, maa déggoon ni may waxee jëli woo nangam ak nangam, fekk dara ba ko mag ñi waxee yàgg na de. Bi ko Kaab di wax, maanaam Seydina Omar, booba yow mii di ma déglu juddoogoo, sa baay sax juddoogul ak say maam. Su ko defee kon nag amul dara dara lu xewut. Léegi nag Omar, ndaw si wax na ko ko ñetti yoon jëliwut. Ndaw sa continuer di wax rek. Ah, parce que yàgg mooy mu wax ko li gaa yi wax léegi rek, man daal mooy loolu rek, mooy loolu rek. Xam nga wax ju xew la, mooy loolu. Waaye fekkee noonu dafa lu xew lu yàgg la, dafa xewoon bu yàgg, xewi xaat di xewi di xewi rek. Léegi nag Seydina Omar wax Kaab ne ko yow mi ko dégg nag xatte ko. Seydina Omar nag léegi war koo xatte. Mu ne, mu wax soxna si ne ko demal nga xool ma sa jëkkër ji mu ñëw. Munuma leen a àtte lu dul yéen ñaar ñëpp yéen a toog, demal xool ma ko mu ñëw. Ndeysaanam jëkkër ja ñëw. Bi jëkkër ji ñëwee toog, ndaw si ndeysaan di soxna si saa'iratu la, ku mën a waay la. Mu ne ko ayyuhal qaadi, hey yow xattekat bi, alxakimu nekk xattekat bu xereñe, lu xereñe, lu xereñewu rusduhoo njubam nga. Yow ku xereñe nga ci njub. Dama laa bëgg a xamal ne daal kii daal ëlha soxlawoo na ko, masjiduhoo jàkkaam ja, maanaam xalili sama xarit bi, ëlha soxlaloo na ko masjiduhoo jàkkaam ja an firaas yi. Moom daal suñu lal ba la wan gannaaw, boy ko côté, soppi ko jàkk, di julli guddi gi yépp. Moom daal sahadahu, dafa ko dëdduloo, lu ko dëdduloo taabuduhu ak jaamu yàllaam fi mabja'i, jaamu yàllaay guddi yi moom la topp ba joxatul ma sama xaq. Faqdil qadaa, xatteel nag Kaabu, yow Kaabu, dafa xasaf yaawu ni daaga, yow Kaabu xatteel, wala tarudduhu, bu ko delloo. Ah, maa ngi lay xamal ne daal nahaarahu wa laylahu, bëccëgam yeeg guddeem yépp, maa yarquduhu, du ko nelaw. Kon nag fa lastu fi amri nisa ahmaduhu, man nag ci mbiri jigéen ñi, mooy jigéen ñi rapport yi ñu am ak seen soxna ya daal, dëgg dëgg daal yëguma ci sama bopp. Lii daal laa la mën a wax. Jëkkër ji nag tamit ku mën a way la. Jëkkër ji tamit gannaaw bi soxna si wayee way yi, moom tamit mu ne ko sëhëdani fi nisaa'i wa fil xajal anni imrun ashala nii ma nasal. Mu ne ko man de dëdduloo na ma mbiri jigéen ñi, daanaka xaw ma ci xememteef. Lu tax? Dama nekk nit koo xam ne li Yàlla wàccee ci Alquran, rawatina ci suratu Naxli, wàccee ko ci su box bu gën a gudd, dëgg-dëgg loolu moo ma ragal loo, ma di ko xelaat, bëgg caa mucc, di jaamu Yàlla ba amatuma caf nga ak jigéen. Moo tax mu ne ko fi surati Naxli wa fi subaxu tuwal wa fi kitaabillahi taxwiifun jalal. Haa, lii rek de moo tax amatuma xememte mu jigéen, jaamu Yàlla rek ci laa nekk sama kurus gi. Haa, léegi nag tamit ke leen war a xatte moom tamit waykat la. Ndaw si way na, tabaarakallaahu, jëkkër ji way na, qaadi bi di Kaabu tamit moom tamit way na: inna laha alayka xaqan ya rajul, nasibuha fi arbain liman aqal, faatiha zaaka wa da anka ilal, faatiha zaaka wa da anka al ilal. Mu ne ko waaw, héehée, sa soxna sili dafa am ci yow àq, yow góor gi ma bëgg a xatte. Xaqam nag yomb na fu mu ne nii. Yow Yàlla ñeenti place la la may. Déglu leen ko yéen, yéen góor yi seen si jabar yi, yéen góor yi ñaari jabar yi ti mën ngeen koo déglu, ak yéen góor yi ñetti jabar yi. Waaye nag yéen góor yi ñeenti jabar yi moom xatte bi laalul leen.
Mu ne ko yow Yàlla may na la ñeenti place, bàyyi nga ñett yépp ñu widd, kon ñett yooyu widd gum yaa ko moom. Benn place bi nga xam ne widdut soxna see ko moom, jox ko ko ba mat sëkk. Jox gi nag mën naa amee ci ñaari anam. Mooy bu la neexee boo ayee ci moom benn fanu lëmm moo ko moom, ñetti fan ya ca tegu yëpp nekk place yoo xam ne seeni borom ñëwagut, mën naa am sax du ñëw, yaa ko moom. Ñett yooye boo xeboo nga naafi la ca. Bu fekkee da nga ko sédd tamit bëccëg bi ak guddi gi nga xaaj ko ñeenti xaaj, ñeenteelu xaaj ba moo ko moom. Boo ne 24 heures divisé par quatre jox ko benn ba, trois yëpp yaa ko moom, lu la ci neex defal. Kii mën a xatte. Moo tax ci sharia dafay wax ne boo amee ñeenti, boo nekkee góor ak senn si njabar, sharia may na la sa soxna si comme benn jabar nga xam, boo ayee ci moom benn fan noppalu ñetti fan, yaa ko moom. Bu la neexee nga aye ci moom ñaari fan noppalu juróom benni fan, boo jàppee ne aye ma koo defoon par ñaar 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 par ñaari fan. Bu la neexee nga aye ci moom ñeenti fan ñu toftaloo, soo paree nga noppalu 12 fan, yaa ko moom. Loolu nag bonus la bu leen Yàlla may yéen góor ak seen si njabar yi. Waaye tekki wu ne benn jabar la am rek, bët bi se damaa war a aye ci moom, bët bi se nangam mu bëgg laa lëjël, foo yéexee ñëw mu téléphone la, boo yéexee wàcc mu jaaxle, tabaarakallaahu, boo guddee tëdd mu nekk fa di la indil problème. Kon nag góor ak seen si njabar su ko neexee benn fan na ko sédd jabaram, ñetti fan yee mu sédd ko Yàlla. Naka noonu tamit atte ba noonu lay valable boo amee ñaari jabar. Boo yoree ñaari jabar, bu la neexee nga sédd leen ñoom ñaar kenn ku ne benn fan, sédd sa bopp ñaari fan. Ndax gis nga ñaari place yoo xam ne seen borom ñëwagut, xaw ma dina ñëwam déet sax. Naka noonu tamit boo amee ñetti jabar, sariya may na la boo leen séddee kenn ku ne benn fan, su boobaa nag yow nga sédd sa bopp nag benn fan. Boo xasee nag am nag ñeenti jabar nag, amatoo dara na mënutoo séddati kenn, kenn ku ci nekk bisu boppam nga koy jox. Seen bis yooye nag nga seet temps bi nga ci am boo xam ne ci ngay naafila guddi gi, waxuma guddi gi yépp nag, la ca des nag nga jox ko soxna si. Kon nag tabaarakallaahu lii mooy atte bi. Moo tax kon yéen góor ak seen si njabar yi xam ngeen occasion bu yaatu. Waaye nag xam naa ne ñu bëri may déglu, waaye ku ko ci def ñu bëri sa jabar ji ray la. Ndax ñu ci bëri ragal nañ seen jabar yi ragal goo xam ne toog ci kër gi ñetti fan ayewoo ci moom, wala 12 fan, wala juróom-benni fan, boo moytuwul madame ray la, kooku xalaatuloo ko sax. Waaye lii daal yaa ko moom, bu la neexee nag li nga moom nga may ko ko, boo ko mayee ba tey tamit sariya du la ci wax dara. Damaa bëgg a wan ne dagan na la, yaa ko moom, yaa moom ñetti fan ya, boo ko ko delloo xaatee ba tey sariya du la ca wax dara. Waaye nag bul fàttee sédd Yàlla lii xàqam. Nii la Kaabu attee soxna si ak jëkkëram. Gannaaw bi nga xamee ne ni Sayyiduna Omar moo ne ko yow comme yaa jëli waxam ji, man jëli huma ko, demal nga attee ko ni nga ko déggee. Te saxaaba yi nag seen xattee xukkumul qaati lay doon, dafay tegu ci yoon bu ñuy dañ koy valider. Ndax kat yonentoo ne woon asxaabi kan nujuumi bi ayihim iqtadaytum ihtadaytum, donte xadis boobu am na ñu koy jam, gis naa ña koy jam ak lañ ca wax. Su ko defee kon nag li la Yàlla wax ne fankihu ma taaba lakum mina nisaayi masna wa sulaasa wa rubaa, looloo waral nag nga am occasion yee ca des ñetti fan yooye, comme génn góor seen ci njabar nga, yaa ko moom. Kon nag Omar a ngoog ak xatte bi, Kaaba ngoog ak xatte bi. Naka noonu tamit am na benn jigéen gu ñëw sàkku ñi atte ko pour maanaal nañ ko fase. Imraatun tatlubu talaaqa li anna zawjaha laa yulaatifuha. Loolu dafa toog, da lu jàngoon nañ ko, dafa toog daal ne man daal dama bëgg sama jëkkër ji fase ma. Lu tax? Mu ne daal man daal sama jëkkër ji daal ñàngal rek, góor guy ñàngal la rek, amul benn ñëwenti ci man. Bu xasee dugg ci biir kër gi dootul kafati. Su may wax ak moom du ma tontu, du ma faale, ñàngal rek.
Moo tax xam nga góor buy ñàngal rek, billaahi dafa xamul boppam. Jigéen tamit buy ñàngal dafa xamul boppam. Gis nga Yàlla kenn du moom, Yàlla dafa xereñ. Yow góor jërul ngay ñàngal, Yàlla la bind ci ñàng. Ku ñàng loo ñàngalati, boo ñàngalee mu xëpp. Jigéen Yàlla bind ko ci ñàkk a ñàng, moo tax bu ñàngalee rek day soof. Parce que gis nga Yàlla ñàngal gim la ñàngal, yaa ngi koy xamee ci saxal la ay mustaas, jàllal bi ko saxal la ab sikkiñ bu rëy, saxal la ay naanuwaay mu wër sa tuñ yi, ak xef yi ñëw rëy sëq, karaw ak bopp ba boole ko gàtt, jàllal bi ko ñàngal la sa cër yi ne kàddaaral dëgër. Yàlla boo nekk kuy entraîné, biir ba ñëw maanaam rawaasu, tànk ya ñëw rinki boole ko dëgër. Waaye Yàlla la bind ci ñàng, kon jërutul ñàngal, boo ñàngalee mu ëpp, parce que ñàng nga ba pare. Moo tax góor goo gisati muy ñàngal fa xamul boppam. Ku ñàng du ñàngal. Waaye jigéen mi ñu bind ci ñàkk a ñàng, bu ñàngalee soof. Moo tax yow dañ laa bind ñànguloo, amoo mustaas, amoo sikkiñ, amoo kawari naanuwaay, sa yaram waa nga noona nooy, boole koog baxeeku. Yàlla boo am ñaari doom ñett, Yàlla ne yow na sa jëmm ji bu doon jëmm daal ko jëmm ju xaw a ñàkk xorom la, xoromalee ko, yokkee ko ay takkaay, nga dem wuti ay lam long-long ya bënn nopp ya dugal ko ca. Jàllal bi ko timit jël baat mu ne sa baat bi dafa wéet, nga dem wuti seen takk ko ca. Sa loxo yi kenn xamul lu muy niru, nga dem wuti ay lam takk ko ca. Sa bopp bi comme dafa kii, muur ko nga musóoru, na xar-xaram bi rek feeñ. Mu yow mooma nag boo fi nekkee ñàngoo ne may ñàngal, da ngay mujj soof. Moo tax góor jigéen koo gis muy ñàngal di tàccooka fu gaayu naan da nga xam ne man góor piir laa, nangam ak nangam, yooyu yëpp dafay maanaam dëgg-dëgg loolu ak manqué rek la. Kon mu ne ko man sama jabar ji, sama jëkkër ji daal dama bëgg daal nga dimbale ma, yow yonantu bi, àtte ma ak moom, teqale suñ diggante. Ndax daal jigéen la, góor la goo xam ne daal gannaaw bi ko Yàlla bindee ci ñàng, dafay ñëw ci kër gi di ñàng ñàngalu rek, mënuma koo dégg. Fekk na moom dafa jàngul siiraa yonantu bi, bu ko jàngoon dana xam ne kaana altafa naasi bi ahlihi, yonantoo ki gën a mën a ñëwenti ci waa këram yi. Nga xam ne ñëwenti leen ak dab seen bànneex yóbboo na ko bis. Mu ne Aysatu, mu ne labbayka wala labbayki, mu ne Aysatu, mu ne ko labbayka, mu ne ko nañ kursu. Ñi kursu, léeg-léeg yonantu bi raw ko, léeg-léeg Aysatu raw ko. Aysatooy nettali ne saabaqani rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fa sabaqtuhu, falama xamaltu laxma saabaqtuhu fa sabaqani, fa qaala hadihi bi tilka sabaqati, bi tilka sabqati. Imam Ahmad, Abu Daawuda. Aysatu nee na bi ma amagul yaram, fu ñu kursoog maag yonantu bi ma raw ko. Ba Yàlla dogalee na ma commencé am yaram, buñ kursoo rek mu raw ma. Su ma rawee ne ma raw gii mooy raw gi ma la rawoon, ngir rek ñëwenti soxnaam. Moo tax ndeysaanam jamono ji yaakaar naa ne góor gu fi toog xoo sa jabar ji ne ko nañ dem ca cour ba, haa nijaay xanaa da ngay jël cours pour jàng, mu ne déedéet dañuy kursu. Wallahi bu leen ci bu la fa sa doom ja fekkee ne hee paa bi nag dof na, paa bi moom dëgg dëgg ko xeboo moom fuutal ko ay sagaram. Lan la dara desetut ko dudul dàqanteeg sama yaay ci cour bi, maa leen fekk ña ngay kursu wante te yonent bi daan ko def. Foo ko teg? Beneen bi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana Aysa ay wax sami'tu aswaata unaasin min alxabasati wa gayruhum yal'abuuna fi yawmi ashura, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam atuhibbina an tara la'ibahum? Qaala qultu naam. Fa arsala ilayhim fa jaa'u wa qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna baabayni fa wada'a kaffahu ala albaabi wa madda yadahu fa wada'tu fiqni ala yadihi wa ja'alu yal'abuuna wa anzuru wa ja'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala hasbuki. Mu ne yonantu bi ngir dab bànneexu soxnaam kenn mënu ko see dab.
Dañ ko waxoon ne ko waa Éthiopie yi, éthiopiens yi, bisu Ashura bu jotee dañuy def ay manifestation ci dëkk bi fii ci Madina. Aïsatu ñëw wax ko ko, mu ne ko man daal seen manifestation yooyu daal bëggoon naa koo xool. Yonent bi xoolu leen ba ñu ñëw, mu ne li ngeen daan fonoonu foleen ko fii, ma ñu xool. Mu jël Aïsa ubbi buntu bi, moom nekk ci kanam, mu jël xar-xaramam bi, maanaam sikkiñam bi, teg ko ci loxol yonent bi di xoolaan seen foma, di ko xool, di ko xool. Ñii ne sax am na ñoo xam ne dafa ko tunkum ba muy séen. Bañ pare, yonent bi ne ko doy na nag léegi, aywa doy na. Mu ne ko doy na, après nañ dem. Xoolal loolu, dab sa bànneexu bakkan, sa bànneexu soxna ci loo xam ne du fa mu xaraam, dara nekkul ca. Nga nanga tunkum sa soxna mu koy xoolaan, nga toog yow xenu ko ba xoolaanam doy, nga door ko wàccee. Wala mu ñëw suuxandiku ci yow, nga xaw a porte bi mu nekk sa gannaaw ngir bañ ña ca biti buñ ko gis, yaa ngi koy defal xijaab. Loola tey góor gu ko fi defoon ñu ne góor ak yambar la, góor gu ko fi defoon ñu ne ku ñàkk fayda la. Waaye gis nga yonent bi defal na ko soxnaam Sayyidatuna Aïsa ngir dab bànneexam. Moo tax kon góor ga ñëw ne ko dëgg dëgg daal sama jëkkër ji ñàngal rek la fi nexee, damaa bëgg daal mu fase ma. Ñu jàngal ko siira yonent bi ni ci jaar jaara yonent bi la ci xaju. Su boobaa nag yéen ñàngalkat yi bàyyi leen ko. Dafa ci am góor ñoo xam ne buñ nekkee ci biti ñoo raw xar, waaye buñ duggee ci seen biir kër ñoo raw gaynde. Di wali bakkan rek, boole ko maanaam di saaga rek. Léeg-léeg ñu daggal la fa mu gën a ñaawee, xas yaay yi ci seen kanam doom yi, di wax wax ju bon. Léeg-léeg ñu togg indi leen ñu wéqu ko mu tuuru. Léeg-léeg ñu mer toj kaas. Léeg-léeg maanaam ñu def yooyu yëpp manki rek, manki rek, manki rek koy waral. Yow ndab lii ñu tegal la muy sa teraanga, boo ko wéqee boo ëllëgee nga sukk ci di lekk, amoo jom, da ngaa manki. Kaas bi nga toj, boo ëllëgee nga defal ma ci kafe. Ki ngay fuñ fuñu di ko saaga, balaa yàgg nga tëdd ak moom ci benn lal jaxasoog moom. Matoo dëgg dëgg, dañoo foogoon ne mat nga, yaa ko gën a mat bañ dénk la ko, ndeke yaa ko gën a manki. Am na ci jëkkër ñu bari ñoo gën a manki seen soxna yi, soxna yi sax ñoo leen tene. Kon yonent bi dafa daan wax ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan wa altafuhum. Rawaahu imaamu Tirmisi yu ak Nasaayi. Mu ne góor ñi ki ci gën a gëm yàlla gu mat, ki ci gën a xam gëm yàlla gu mat, mooy ki gën a rafet jikko te gën a mën a ñëwante ay soxnaam, du wul ñàngalkat. Waaye góor ak ñàngalkat foo ko fekk, ala kulli haal, jikko jaa manki rek, gëm yàlla gaa manki rek. Kon daal ayaat yaa ngoog, li yàlla xaraamal nañ ko xaraamal, li yàlla daganal nañ ko jël. Waaye yàlla du xaraamal ngay daganal, yàlla du daganal tamit ngay xaraamal. Gënuñoo bëgg yàlla yonantu bi, yonantoo ñu gën a bëgg yàlla, te yii yëpp dafa ko doon def. Kon nag li am solo ci tënk bi daal mooy rek wa kullu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina la yàlla bëgg. Lekk leen, naan leen, mais bu leen yàq. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaman furqaan. Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsuran. Kon yooyu ci lañ war a dund. Yàlla bëggul ku tàlli ba xëpp ba mel ni autoroute bi, bëggul ku banku ba xëpp mel ni basan. Ku tàlli ba xëpp ba mel ni autoroute bi rek camion yi yàq la. Waaye ku banku ba xëpp mel ni basan, boobaa tamit kenn du la jariñoo. Te nit ko xamul njariñ xamut njariñ. Doomu aadama njariñ rek lañ koy defee, waaye doo dee ñi lekk la. Kon da ngay jeex fexe rek ba am njariñ. Loolu kon mooy li ci am solo. Xéewale yàlla yaa ngoog yaatu, nañ koy jëfandikoo tey sant yàlla, di ko bàkk te gërëm ko, bañ a xatal suñ bopp ci lu ñu yàlla yaatal, bañ a tënk suñ bopp fekk yàlla tënki nañu, waaye bañ a tënkee ko fekk yàlla ñu tënk. Ñett yi yëpp nañ ko bàyyi te bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam naa nag loolu mooy nidaawu saabi wa salaasuun. Bu subaa ci waxtu yi ma ñëw yow assaaminu wa salaasuun, yàlla di ci jàngale sàngara ak étape ya ci yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihuna, ba ca wallahu yuhibbul muhsinina. Danaa la ko wax bu ñu fi yàlla indee suba ci waxtu wi ci kartanam ak ci sañ-sañam, mooy nekk suñ bopp darsu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube